Màgg a màgg. Kon di saxoo tudd Yàlla dafa bokk ci màndargam gëm Yàlla. Ñi nga xam ne suñu Boroom subhaanahu wa taala jox na leen ay xol yu tooy, jox leen ay xel yuy xalaat, ñi nga xam ne dañuy waaru ci kawte fi suñu Boroom subhaanahu wa taala, ñooñee ñooy ñi nga xam ne dañuy faral di baril du ñuy tudd suñu Boroom subhaanahu wa taala. Suñu Boroom mi ngi ñuy wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab alladina yazkuruuna Allaha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim. Mu mel ne kon tudd Yàlla, baril ko, dafa bokk ci màndare gëm Yàlla, dafa bokk ci luy suuxat gëm Yàlla, dafa bokk ci luy suuxat xol, di ko tooyal, di ko nooyal, di tax muy sawar ci lu baax, di tax muy jeng jëm ci lu baax. Waaye naka noonu ñàkk néewal lay tudd suñu Boroom, ñàkk tudd suñu Boroom subhaanahu wa taala dafa bokk ci màndargay naafiq, wala yaazu billah. Ndax suñu Boroom mi ngi wax ne inna al munafiqina yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum wa ida qaamu ila alsalaati qaamu kusala yuraa'uuna annaasa wala yazkuruuna Allaha illa qalila. Mu bokk ci kon màndargay ki naafiq, wala yaazu billah, tayel ci julli, waaye di njistal, waaye di néew lu ñuy tudd seen Boroom. Kon tudd Yàlla dafa bokk ci liy tax xolub jullit bi di gën a dal, di gën a jeng jëm ci boroomam, am xelam di gën a dal. Alladina amanu wa tatma innu qulubuhum bi dikrillah, ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Kon bokk na ci liy tax nit ki di nuur ci ay caaxaan, bakkanam jiital ko, mu bëggum po, di nekk ci lu ko amul njariñ, bokk na ci la koy waral di bañ a néewal looy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax suñu boroom wax ne wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furuta. Kon ku xolam sàggane tudd Yàlla, kooka bakkanam ak bànneexam da koy jiital, te bu boobaa ci ay caaxaan rekk lay jeexal ak dundam, wala yaazu billah. Te kooka ñàkk tudd Yàlla, sàggane ko, day tax seytaane man ci yow dara, man laa jekku. Moo tax suñ boroom waxoon ne wa man ya'shu an zikri rahmaani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Kon tudd Yàlla nag xeet yu baree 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 bari la, waaye ba ca gën a màgg mooy jàng alquran. Ginnaaw jàng alquran nag, wax laa ilaha illa allahu, wax nañ ne moo gën a màgg ci zikar yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxal boppam ne afdalu zikri laa ilaha illa allah wa afdalu duaai alhamdulillah. Nee na tudd Yàlla yépp, tudd gi ci gën a màgg mooy wax laa ilaha illa allah, nga xam ne dangay dàq ak nguur, zikar, waaye waxaale ca la nga xam ne moom la ko ci suñu Borom subhanahu wa taala di faye. Bokk na ci zikar yi nga xam ne jullit bi da koy def suba ak ngoon. Yooyu bu ci nekk, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci ay njariñ. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëmmi zikar ci boppam sax la wax lu baree bari ci ak màggam ak darajaam, ngir rek jullit bi fonk ko, ngir rek jullit bi bàyyi ko xel. Am na xadis boo xam ne da cay wax ne ndax duma leen wax li gën ci seen jëf yi, gën caa sell ca seen boroom, gën caa kawe ay daraja, gën ci yéen ngeen di joxe wurus ak xaalis, waaye gën ci yéen ngeen gàddu seen jaasi di xeex ak seeni noon? Ñu ne ko axakay, yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne loolee mooy zikrullah, mooy tudd Yàlla. Alaa uxbirukum bi xayri amalikum wa azkaaha inda malikikum wa arfaciha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaaqi alzahabi walfiddati wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naaqahum wa yadribu a'naaqakum. Qaalu bala ya rasulallah. Qaal zikrullah. Ci xadisul qudsi boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ciy wax ne Yàlla ci boppam moo wax ne man dey duma tas yaakaari sama jaam ci man, lépp lu sama jaam jortu ci man rek dana ko fi fekk. Saa bu ma sama jaam tuddee booba maa ngi ànd ak moom. Saa bu ma tuddee foox ci boppam ma tudd ko ci sama bopp, waaye su ma tuddee ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloo mam ma tudd. Ana inda dhanni abdi wa ana maahu xiina yazkuruni fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrin minhu. Kon loolu war naa tax jullit bi fu mu toll rek di bàyyi xel boroomam, di ko tudd ci aw làmmiñam, di ko teewlu ci xolam. Màggu tudd yonent bi, tudd Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wassalaam àgg na ci di wax ne moo gën ñaan Yàlla, tudd Yàlla moo gën a kawe ñaan Yàlla. Ak ñaan ni mu baaxe, nga xam ne yonent bi waxoon na ne addu'a muxul ibaada, jaamu Yàlla mooy ak yuqam wala ak yuuram mooy ñaan. Waaye nee na képp koo xam ne tudduma dox na sa digganteeg ñaan ma, man Yàlla danaa la jox lu gën la may jox ña may ñaan. Man shagalahu zikri an masalati a'taytuhu afdala ma u'ti saa'ilin. Kon loolu day tegtale rek màggu tudd Yàlla ak teewlu Yàlla ci sa xol. Loolu nga xam ne noonu la tudd Yàlla màgge, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ciy xamle yenn yoo xam ne wax na ne boo ko waxee am na lu la ci suñu boroom di defal subhaanahu wa taala. Bokk na ca boo xëyee wax subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi wa bihamdihi, nga wax ko 100 yoon. Yonent bi nee na yowmal xiyaam kenn indiwul lu gën li nga indi, lu may koo xam ne indi na loola waaye indi leneen dolli ca leneen. Mu ne man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi, nit ki su bu xëyee wax ko mu gont wax subhaanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, lam ya'ti ahadun yowma alqiyaamati bi afdala mimma jaa bihi illa ahadun qaala misla ma qaala aw zaada alayhi. Kon kenn waxul lu gën lim wax lu may ku wax loola waaye dolli ci leneen.
Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Kon loolu nga xam ne mooy tudd Yàlla, nga xam ne dafa màgg lool ci waxtu wu nekk. Mu am waxtu yoo am zikkar yoo xam ne nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko wutal waxtu ba noppi wax la nga xam ne moom la ci jullit bi amee. Bu ko defee bokk na ca yooyee baqiyaatu saalihaat yi nga xam ne boo jullee ba noppi danga koy wax, te mooy subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar. Baqiyaatu saalihaat yooyu nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ne képp koo xam ne julli na ba noppi, lu mu yàkkamti yàkkamti na ko def balaa jóg. Waxoon ne ñàkk a def baqiyaatu saalihaat day tegtale ak ñàkki teggin diggante jullit bi ak boroomam. Yonent bi waxoon ne képp ku sàbbaal suñu boroom 33 yoon, sant boroomam 33 yoon, wax allahu akbar 33 yoon, mottalee ko laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na ku ko def suñu boroom jéggal la say bàkkaar, doonte dafa mel ne puritum géej, na muy bare ak na muy lu muy yaatu yaatu, su say bàkkaar tolloon noona suñu boroom subhanahu wa taala dana la ko faral. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak mbooleem nit Yàlla yi zikkar dañ koo def ci seen jumtukaay yi ñuy defare doomu aadama. Di ko di moom moo tax moom da ko daan digal mag ñi waxtu wu nekk, ñi daan ànd ak sëñ bi, kenn daawul toog loxoy neen ci nekkoo di am looy jàng wala looy tari wala zikrullahi booy def. Ndax sëriñ bi waxoon na ne zikkarkat ñi jaar ci yoonu Yàlla ba muy wax yañ munta ñàkk di ko yóbbuloo, boole na ca ne làmp ba ñuy niitoo mooy tudd Yàlla. Minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha almataya bi himmatin aliyaati. Kon jullit bi rawatina taalibe bi kon war naa fonk tudd Yàlla waxtu nekk. Moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëriñ bi dafa jagleel ab fasl bu mat sëkk, ab jagleel ko tudd Yàlla, wax ca yu baree baree bare yoo xam ne bokk na ca ngëneel li nga xam ne tudd Yàlla am na ko, ak Teggini tudd Yàlla ak mu wax fa xeeti tudd Yàlla yoo xam ne bu ci nekk dafa am njariñ yu bari yoo xam ne sëriñ bi leeral na ko ci, mu am solo lool. Bokk na ci lam wax ci ay ngëneeli tudd Yàlla rek ne lépp lu ab murit di saxal, muy ku jublu suñu boroom bëgg ngërëmam, lépp looy def di ko baril, nee na saxal tudd Yàlla moo ci gën. Amma dawaamu zikri fa huwa afdalu min kulli ma kaana al muridu yukthiru. Ndax nee na wax naa loolu ca nëbbuma ko, yeluwuma ko, ca faalewuma ñi koy diingat, ndax sama tontu mooy la suñu boroom wax ne wala zikrullahi akbar. Moo tax mu ne xat qultu dalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari fa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Mu tudd ci yu bare bare ci ay atteem, tudd ci ay tegginam. Bokk na ca teggini tudd Yàlla mooy nga nekk ci pàkk barab bu laab di ko fa defe, ca boo koy def nga jublu xibla, mel na ni ngay tooge booy julli wala nga ferank laayu. Bokk na ca ay tegginam nga xeeñoo gët, ndax nee na barab bu ñuy tudde Yàlla faw ay malaaka dinañ fa nekk di ko déglu, wala ak jinne yi nga xam ne dañoo gëm suñu boroom, mooy mbindeef Yàlla yooyu nga xam ne duñ leen gis waaye ñoom ñi ngi ànd ak noonu. Bokk na ci teggin it nit ki kii zikkar sellal li muy zikkar, bañ caa rax dara. Sëriñ bi indi xeeti zikkar yu baree bari yoo xam ne bu ci nekk wax na ci ay njariñam, ca ba ca gën mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Nee na laa ilaha illallah moom bokk doy na la ci rek ñu ne la ñu tudde ko njëguk àjjana, muy loo xam ne day jañal nit ki ay fitna. Xasbuka fiha annaha tudaa thaman jannati rabbina li dafiha fitan. Bokk na ci meññetam mooy day saxal ci xolub nit ki wéetal Yàlla, di saxal ci ab xolam xam suñu borom subhanahu wa taala di ko ko defal. Bokk na ci zikkar yi nga xam ne yu am solo la sëriñ bi tudd ko, mooy wax allahu akbar ak wax alhamdulillah. Nee na loolee day meññetam mooy day def ci sa xol màggal suñu borom subhanahu wa taala ak sant ko, day dëgëral sa yaakaar ci suñu boroom, day yokk sa cofeel ci suñu boroom subhanahu wa taala. Bokk na ci laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim ak xasbunallah wa ni'mal wakil. Nee na ñaar yooyu ku koy zikkar daf lay dolli ak wakiirlu suñu boroom subhanahu wa taala, dalay dolli ak doyloo suñu boroom ak bàyyee ko say mbir. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu bari la ci wax ci ay njariñam, wax ne day def ci xolub ki koy saxal bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, day def ci moom topp sunnaam, da koy jàpp ndalal, waaye day def ci moom mu mën a jariñu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wax ne salaatu ala nabi day defar nit ki, di ko yar, di ko sellal, di ko yéege, di ko jegeel boroomam. Wax na ci, tudd na ci istixfaar, mooy wax astaxfirullah. Nee na ku koy saxal da ngay jub, da ngay sax ci ragal Yàlla. Ci ku koy saxal suñu boroom da lay jéggal say bàkkaar, ku koy saxal suñu boroom da lay sutura, day sutura say ayib, ku koy saxal suñu boroom dana la tàbbal àjjana. Bismillahi rahmaani rahim moom it wax na ci njariñ yu baree baree bari. Nee na rek boo xëyee boole kook laa hawla wala quwwata illa billah al aliyil azim, jàng ko 10 yoon ci waxtu suba, nee na da nga set ci say bàkkaar mel ne bis ba nga gane woon àdduna. Suñu boroom dana la jañal 70 balaa ak ñaar yoo xam ne ba ca gën a woyof mooy ràmm ak ngaana wala yaasu billah. Dana la booleeg 70 malaaka yu lay jéggulul sa boroom. Bismillahi rahmaani rahim, sëriñ bi nee na day dox diggante nit ki ak jinne yi. Nee na boo ko jàngee 50 yoon ci kanam ak tooñkat boo ragal loram, nee na suñu boroom dana la musal ci aw ayam. Boo ko jàngee 21 yoon moom bismillahi rahmaani rahim, nee na booy tëdd Yàlla dina la musal ci deegu bette, lu mel ne ay crise cardiaque wala yi dal nit mu faatu faatu gu gaaw, ay AVC, Yàlla nañ ci Yàlla musal ci yooyu yëpp. Nee na ku koy jàng suñu borom dana la ci musal.
Dana la musal ci sàcc yi, dana la musal ci ay seytaane, azana allahu min sharri. Waaye sëriñ bi sikkar yooyu yëpp ak njariñ yim ci wax, dana nag mbooleem njariñ yu ñu wax ci sikkar ak ay mbóot, suñu boroom dëxëñ na ko ci laa ilaha illa allah. Mu ne lakin haza kullahu majmuu fi zikri fardin qaalahu almatbuu wa huwa laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu mawlaahu. Loole nag kon saxal ko lu ama ama am njariñ la. Waaye it kon loolu nga xam ne ay mbóotam nee na wari su ko bind ci téere, wa kasfuna asrarahu laysa yaliq huna li kawni sirrihi bahran amiq, kon warees na koy saxal. Waaye nag loolee kon warees nay góorgóorlu ci mbindam yi nga xam ne bind na ko, taalif ko muy xasidaam yi, ndax ginnaaw nee na ila tawaalifi yaquudullahu asraara laa ilaha illa allahu, mbóot yooyu nga xam ne nee na kenn du ko bind ci ay téere, suñu borom wammatal na ko ci taalifam yi. Kon war naa tax ñu fonk taalif yooyu bu baax, war na fonk xasida yooyu bu baax. Kon lii lenn la rek ci njariñi zikar yoo xam ne kenn mënu koo xam ku may suñu borom ak kum ko xamal. Yàlla nañ ci Yàlla saxal, ñu bañ a sànq suñuy waxtu. Nit ki fu mu toog, lu mu xat-xat, mën na fay tudd Yàlla. Boo toogee di nekk nit, booy foo barab boo ne rek, war ngay góorgóorlu di tudd sa boroom. Yàlla nañ ci Yàlla saxal ca defal ñu njariñ ci nekk yépp. Di ko ñaan ci ak màggam mu yàggal fi Cheikh Mouhamad Muntaqa ak mboolem njabootu sëriñ bi.